Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci tey ba léegi ñu ci xubbu dunia. Mooy bu ñu waxee xubbu dunia, nekkul ni àdduna tekkul dara, maanaam nit warul bëgg àdduna. Loolu nekkul ni àdduna tekkul dara, déedéet. Àdduna daa am ñaari côté. Àdduna ñu koy wax mazraatu lil axira, te encore ñu ne encore mu ne àdduna boo koy wuti, wuti ko comme koo xam ne maanaam du dee, du fi jógee sax. Nga wutil àllaaxira mel ni koo xam ne suba lay jëm, suba lay dem. I'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Kon boo defee àdduna loo xam ne dafa am longue vie, am objectif bu gudd, bu ma fi jógee doo ci yàkkamti. Mais boo defee àllaaxira fii laa fi, suba laa fi jógee, dañ ci yàkkamti, dañ ci def lu baax. Te ci bugg àdduna encore dinañ ci egg ci loo xam ne ay nit ñu am ci histoire, dinañ indi kenn rek koo xam ne lan moo tax mu def jëf ju ñaaw, comme lan mu rey nit, mu sàcc, mu mooy Yàlla. Beneen objectif la am mooy xubbu dunya, mooy bugg àdduna. Lan la? Mooy mansab, bugg place, def ko wazir, ñu def ko ministre, wala ñu def ko xalifa. Loolu kese. Mooy kan? Mooy Umar bun Saad. Ñëpp xam nañ ko, yenn saa ñu ngi dem ci arbain wala ci muharram, mooy tamxarit bi. Tamxarit benn xew-xew boo xam ne maanaam musul am ci kaw suuf, c'est la première fois te c'est la dernière fois encore. Musul am te du musa am encore. Ku ñu fa rey, musuñu ko rey, musuñu rey ku mel noonu, te du musu rey encore ku mel noonu. Lu ko waral? Hubbu dunya. Ñu ko rey, lan moo ko waral? Pour ñu am place, ñu am makaama, ñu nekk ay wazir, nekk ay ministre, def leen ay xalifa. Te duñu ay chrétien de, ay jullit lañu. Umar bun Saad moomu daa bokk ci armée Yazid, te ñi def ñi fal ko mu nekk njiit armée. Ku ko fal? Ubaydillah moo ko fal. Lan la ko falee? Mu ne ko dama lay fal nag yow nga jiit armée yi pour dem rey Seydu Shuhada, seeti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pour lan? Pour ma jël la nga nekk wazir ci rey, nekkee ministre ci rey. Boo fu nekkee lépp loo soxla ci àdduna, parce que boo xasee nekk ministre rek wala xalifa, yaa moom lépp. Mu nangul loolu. Xoolal, mansab moo ko tax pour am place ci kaw suuf, mansab. Dem attaqué koo xam ne, rey koo xam ne ku mel ni moom ci kaw suuf amul, te def ko jëf ju ñaaw joo xam ne maanaam musu ko def ci nit. Moo tax ba tey taarix mu koy wax, ba tey histoire mu koy wax. Lu ko waral? Hubbu dunya, mooy def àdduna sa kanam, def ko sa objectif. Lépp loo yootu rek mu nekk pour àdduna, lépp loo bëgg rek mu nekk pour àdduna. Lii mooy njëriñ àdduna, lii mooy njëriñ encore képp kuy dox ci kaw àdduna wala ci ginnaaw àdduna, lii mooy njëriñam. Umar bun Saad ba tey képp ku dëkk histoire bi yaa ngi koy rëbb, te di ko rëbb encore ak képp ku ànd ak moom, te encore ak képp ku ko yónni. Lii moo xew ci histoire tuuti rek ci wàllu hubbu dunya, ci wàllu bugg àdduna. Te bii mooy histoire boo xam ne ba tey ñu koy jooy, mooy lu xewoon ci Karbala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajjil farajahum.